Bagage di ko jaay. Mu amee xar jaay, su ma amee ginaar jaay, su ma amee fëgg jaay jaay, lu ma am jaay. Man noonu laay dundee, loolu mooy sama dund.
Si 20 at yi, lan nga am si làmb?
Bon, ci 20 at yi làmb moom aw ma si dara. Boo bëggee dégg dëgg, damay jëlaat suma xaalis sax di ko defaat ci làmb.
Amoo si dara.
Damay yar suma nag ba màgg, ma jaay ko defaat ko ci làmb. Ndax man ñi ma bëril ci ñi ma daan ci làmb, ku amul ginnaaw doo leen daan.
C'est vrai.
Yanda ku parewul doo ko daan.
Cey la ya grand Yanda.
Ah, kéwél ku parewul doo ko daan. Boogaa Amadou Bari laa ko daan.
Waaw. Boogaa
Ñett, waaw, ñett ñooñu rek ku parewul doo leen daan. Nongoloo ku parewul doo ko daan.
Dëgg la.
Waaw, te ñooñu noonu dama jël samay budget def ko ci combat, père ba jàppale ma si. Père ba combat bu ma am mu jàppale ma. Waaw.
Dëgg la.
Lu leen boole foo ko xamee?
Père ba dama bëree sama combat man ak Yanda, ci la ma xamee.
Ok.
Ndax Yanda laa daan, arbitre yi bañ. Foofu la ci stade bi la nekkoon moom. Ci stade bi la ma mayee, la ma bindalee sagu 500 000, la ma maa la ko may. Waaw, parce que jàmbaar nga, bëre nga ci fulla, bëre nga ci fayda. Boobu ba léegi may jàppale, mu nekk nit koo xamante ni nit ku baax la. Nit koo xamante ni nit ku mën nitam la. Nit koo xam day def du ko wax. Waaw, man loolu laa bëgg.
Effectivement.
Koo xamante ni da lay dimbali te du ko wax.
Dëgg la.
Koo xamante ni da lay dimbali di la wax def ci lii, def ci lële. Man loolu laa gëm. Mais man gaw ma koo xamante ni daf may defal wala fi jël buum yeew ma nii, man gaw ma loolu.
Yow Yanda ban année la woon?
Yanda 2000, Yanda est-ce que bëriwul 2009?
Waaw, yàgg na kay.
2009 lañ bëree.
Dama dem ba fàtte date bi. Iba Mar la woon.
Waaw, déedéet, stade Jombo, waaw.
Stade Iba Mar la woon.
Stade Jombo, Iba Mar la woon, waaw.
Mais damay gis Lirou Diane day jàppale mbëru Géejawaay, mooy ambassadeur, dem util la fii saako ceeb, diwlin, yow mu ngi la koy defal.
waaw. Non, Liiru man musuma jàppale sama làmb.
Lu tax
Ñoo bokk papa, papa moo ma yar.
Waaw.
Mais musuma jàppale. Suñu wax, su ma waxee dëgg rek, man du ma fen.
Musulaa jàppale.
Li muy Liiru, li muy yuuxoo yeneen mbër yi. Mbër yi gënuñu ma ne yow yaa bañ ba wax nii man mbër la. Léegi-léegi.
Bu baax.
Wax nga ku am jom laa, ku ñeme géew laa, ku lépp.
Waaw, am fit.
Waaw.
Mbëru amateur yi.
Waaw. Liiru ci moom laa doon nee bëri.
Jàmbaar nga moom. Jàmbaar nga moom.
Waaw, Liiru man ak moom ñoo Musuma estati.
Te du musulaa jàppale.
Musuma jàppale. Musuma musu li may wax nii nag dama koy wax pour nit ñi xam.
Waaw.
Liiru musuma jàppale.
Waaw.
Liiru musu tukki indi ma sëriñ.
Waaw.
Liiru musu dund ak man loo xamante ni moom la mag ak rakk di dund ak moom. Te Liiru lii moo ma li ma dal nii ci làmb. Liiru si la bokk.
Mooy lan?
Waaw, par exemple tey Liiru kaso bu ma mus a dugg moom moo tax ma dugg fa.
Moo tax nga dugg kaso.
Barke Seydina Muhammad.
Si naka nan la du taxee ba nga dugg kaso?
Benn Abdou Diouf la njëkk a joteel, xeex ak moom.
Abdou Diouf,
Abdou Diouf gaañ ko, ma xeex ak Abdou Diouf. Abdou Diouf gaañ ma, ñu dem police. Baneen bi da doon ànd ak benn waay bu du ko dawalal, waajooju xaritu Boy Niang la. Combat Balla Gaye Boy Niang taxaw, ma taxaw sëfal waajooju. Waajooju laa mu joteel nii. Waajooju laa joteel, joteel bi ma jote nii bañ tëj ma. Waajooju laañ jote man ak moom, mu pelante ma.
Moom Liiru.
Non, déet.
Waa jële plainte la.
Pelante ma ni ma man maa wax diw góor jigéen la, isam lu ma la. Pelante ma ci. Ñu tëj ma ci. Ma tëdd ci 11 jours.
11 jours.
Waaw, biñ may tëj nag moom laa mujjee waxal. Mooy Liiru moo ñëw, man ko lépp luy rakk di defal mag defal naa la ko. Bis ni ngi tey nag il est temps man ma bàyyi la yow nekk sama bopp. Parce que man su ma jëlee Liiru bokkuñu ndey ak baay.
Waaw.
Liiru yaayam moo ma yar. Yaayam lu nekk si man moo ko def si man, parce que yaayam da doon wujje ak suma yaay.
Waxal si micro bi, waxal si
Moo tax man la woon sànq xaw ma suma papa. Mais papa yi Liiru moo ma yar.
Liiru moo la yar.
Moom waaw, ci moom laa doonee bu xamee bëre, ci moom laa xamee lépp. Man sama papa du mbër.
Yow Liiru mos ngeen juboo? Xanaa mosu leen juboo seen la.
Liiru ci juboo lañ dëkk.
Mais lan moo jékki-jékki
Liiru fu ma xam nit ku baax, sama nit ku baax fu ma xam yóbbu naa fa Liiru pour mu jàppale ko.
Mais moom bu amee nit bu baax du la paas.
Non, wax man du question ay paas. Mais ak nu mu mën di demee, sarak da nga koy sang ba mu set. Mais man waruma am problème nekk ci kaso bi. Mu taxaw naan dafa sikk, xam naa ko noonu la mel.
Oh.
Sax xam lu ma la wax di ko wax devant le public. Te man li ma yóbbu kaso lépp moom la. Liiru kenn musu ko yeb. Sama kanam, sama ginnaaw la ko nit di yabe. Lu rakk di defal mag nag defal naa ko. Mais il est temps ma bàyyi Liiru, bàyyi lépp nekk sama bopp.
Kon da nga ko bàyyi nii.
Bàyyi naa, bàyyiwuma ko ndànk sax, dama ko bàyyi bu baax parce que il est temps ma nekk sama bopp nag. Dafa jot.
Bi nga nekkee 11 jours kaso yi ñëw na fa.
Non, bu ma nekk un jour kaso ñëw na fa. Ñëw na fa. Man kaso bi waru woon demee noonu.
Micro waaw.
Man booy bi ñuy dem police di ñëw. Am na kilifa yoo xam man su ma ci demoon, mais moom moo ne ma bul dem fenn, lii du mujj fenn. Man jour bi ñu may woo di ma wax ñëwal, ñëwal wuy si tribunal, ñëwal wuy si Kii moo la woo, commissaire bi moo la soxla. Jour boobu daf ma fekk may nelaw. Ñu woo ma ne ma commissaire bi daf la soxla. Ma ne ko kan commissaire bi? Mu ne ma commissaire Guèye. Ma ne ko maa ngi ñëw. Ma ñëw, ñu ne ma kii moo la soxla, nu mu tuddati, procureur moo la soxla. Man leen waa ñu yàpp ma ci oto bi yóbbu. Biñ ma yóbbee, ñu ne loolu jote, ma expliqué li ñu jote. Ñu ne ma demee ñibbi. Ma dem ñëwaat, dem ñëwaat, une semaine, 2 semaines, ñu woo ma benn jour ni ma ñëw wuy tribunal. Ma ñëw, ñu yàpp ma ci oto bi yóbbu ma dem kaso. Loolu ma yóbbu kaso.
Nga def fa 11 jours.
Ma def fa 11 jours. Juddu naa ba toll ni ma toll, ramas musuma jàpp, musuma dem police. Soo demee si koñ bi ma dëkk, musuma fa dóor xale. Li may wax nii dafa leer, dafa leer naññ. Mais liiru man defuma ko, xaw ma lu ma ko def, xaw ma lu ma ko wax. Lu nit di jaamoo magam nag jaamoo naa ko. Xëy na nag moom xam nga moom lii la bëgg daal, may seg ci làmb.
Ani yaayam?
May seg ci làmb. Parce que moom munul bëre, liiru munul bëre.
Ani yaayam?
Man maa mënoon bëre, man lañ doon dégg. Papaam man la doon àndal. Ma nekk mbër nag, nekk mbër kaamil. Papaam teg ma loxo, jàppale ma ba bu ma déggee si làmb papaam, luñ ma dégg nii si làmb papaam la. Mais kon am na loo xamante ni nag su ko nit bëggee def, da ngay toog seetaan ko rek. Man Géejawaay amul mbër bu fay génn gën ma ëpp ma jom wala nga ëpp ma fulla wala nga ëpp ma fayda. ci Làmb amul.
Loolu amul. Amul.
Mais tamit soo bëggee dem ñun la doo dem, mënu nekk. Doo dem.
Demal ci tu as des questions.
Dama bëgg yaayu liiru anamu, ki nga xam moo la yar?
Yaay liiru mi ngi fi, moo ma yar, mi ngi fi, mi ngi Géejawaay. Waaw.
Ok, moom naka lay dundee seen situation bi?
Suñ situation, non, kooku man maa ko bëgg parce que lu nekk si man moo ko def si man. Man dama doon toog ak samay morom bañ dem. Ma tëdd si banc bi fanaan ba suba ba set. Mère boobu téye ma, sang ma ba ma set. Yor ma, jom ju ma am ci moom laa ko gisee. Fulla bu ma am day jaay jën ba léegi. Fulla bu ma am moo ko def ci man. Mais liiru man xaw ma qu'est-ce qu'il y a. Mais dama yaakaar ni man su may yéene nit jë ay sax waruma ko yéene liiru.
Te mosoo ko
Koo xamante ni ñoo bokk paan bu ñu billaahi wallaahi wa taala su ma amoon tey. Barke Serigne Touba, balaa muy ñëw ci maire maa njëkk a ñëw ci moom parce que kooku garmi la. Kooku lu nekk si man moo ko def si man. Mais tamit koo deful waxoo ko muy lay indi lay xeeb dina sikkal di toog si ay nit di wax sa der. Man sama der lu ko gën a yàq sax loolu la. Maguette Seck dafa bëri coow, dafa bëri. Man Maguette Seck coow bu musa am ci coow làmb, ñaari coow lii la: Abdou Diouf ak Liiru bi ñu seen première seen jot.
Waaw, fekkee naa police.
Voilà.
Guédiawaye bi, police Guédiawaye.
Police lañ ñu mujj yóbbu.
Ñëw naa ba foofu.
Baneen bi mooy bii monument Guédiawaye la di ànd ak koo xamante ni copain waruma sax wax loolu, copain mbër bu doon bëre mbëru Géejawaay la. Kooku ma sëfal ko, kooku ni ma man mbër bu ma dóor dama lay tëj. Ñu bàyyante ma ne kooku. Beneen jour ma ñëw ci kele minute bi di defar sama caabi scooter, fekk waa ji foofu, ma di ko nuyu. Fekk jour boobu Lamine mi ngi foofu, Lamine Golo.
Waaw, si micro bi.
Waaw, ma nuyu ku jigéen gi, rakku gayan bi. Léegi Lamine ne ko kii dafa bëgg, dafa nopp sa rakk ji. Moom mu ne si tonet waajooj ni mbër du ma ko may suma rakk, ndax mbër yi ay góor jigéen lañ, da leen dóor di leen may xaalis. Ma ne ko yow yaa xanaa yow yaa gën a nekk góor jigéen, yow mu topp diw di ko dawal. Loolu lañ jote man ak kooku. Kon am na loo xamante ni nag man du ma xam lan la nduru te man làmb koo tan man tegalewuma defet, defuma dara, nekk si bonne route.
Waaw, léegi.
Mais mbëru Géejawaay lii day toog tudd ku ko neex, diw jàmbaar la, diw kii, diw kii. Man bis yi ma bëri amul ku ko bëre. Su la neexee nga teg sama combat man ak Yanda, bis yu metti laa bëree.
Mais yow mos nga ko woo toog, grand liiru, pardon, dama bëgg ñu toog waxtaan.
Woo naa ko, woowati ko. Xam nga la mooy problème bi léegi?
Ngeen fóot ko biiru néeg mos na am.
Déedéet. Déedéet, mais moom dafa xam man dama dem ba si biir ma sentir ni ma xam ne li ma séq ak moom moo ko neexul. Léegi ma toog téye sama bopp, nekk ci sama bopp. Xëy na suñ bokkoon ndey ak baay du demee nii. Suñ bokkoon man ak moom ndey ak baay du demee nii. Nit yor na rakkam mu dëng loolu, mu téye ko, sang ko ba mu set. Man dënguma, doo ma dégg si benn coow, mosoo ma gis ma jël yëfu jàmbur, mosoo ma gis ma def dara. Barke Seydina Muhammad Rasulullahi, liiru lu ma ko defalul amul. Lu ma ko defalul amul ci àdduna.
Mais est-ce que tamit du sa tàng bi tamit moo tax comme mel ni Balla Gaye tey buy bëreeg Boy Niang, di bëreeg Bombardier, du la woo si wetam?
Déedéet, déedéet.
Est-ce que ñooñu ñu ngi lay woo seen wet di la wax?
Déedéet. Man ku ma woo ku ma woowul, man loolu lijjantiwuma loolu. Xam nga man.
Mais est-ce que mu ngi lay woo yow?
Déedéet, Balla Gaye dañuy déggante, mais làmb ku si nekk yaa xam ni ngay toyee si boppu jinax.
Maguette Seck ku doyewul xelam dara, moom xam na ne xelam Père Balla def na si dara. Man école de lutte Balla Gaye, man seul mbër lañ fa mus ñu ma jàngal nii la ñuy dóoree gauche, nii la ñuy dóoree droite. Defar nañ ko mbër yëpp. Man lu nekk si man don la bu Yàlla def ci man. Man bu ma màggetee sax damay mën a bëre, te ci kàttanu Yàlla su ma bëree booy ba pare di nga xam, xam na li ma la doon wax di nga ko xam. Man bëre moo nekk ci man.
Mais sa digganteeg Lamine Golo lan la? Tey juboo, gannaaw suba
Non, Lamine sama diggante man ak moom dara.
Nice.
Na dara nekku si. Lamine Golo, man su ma tooñoon, man su fekkoon yow tey jii kii ngeen ànd problème am. Ba illaa yow mi din bu ñu demoon ba tribunal doo ko témoin, mais Lamine moo ma témoin ni Maguette Seck moo menace waa ji de mort.
Ah, d'accord.
Moo ko kii.
Moom moo la dugal daal.
Moom moo ma dugal, kooku nag man dama koy bàyyi.
Ok.
Man Géejawaay, coowu Géejawaay mos nga ma dégg ci coowu mbër yow?
Moom moo la
Mosul am. Man mbër yi bañ nañ ko ba kuy wax danaan Maguette Seck ku rafet xol la. Man su may ànd ak yow te joxuma la suma xol, du ma ànd ak yow. Su may ànd ak yow te neexoo ma, du ma dem sa kër. Man képp ku ma ànd rek xamal ni yéene naa ko lu ma yéene sama bopp laa ko yéene. Mais jamono juñ toll nii foo nit yi la nit ñi gën a bëgg koo xam day ñëw di nettali lu mu xam nettali. Man du ma góoru caapataat.